Takk der yi nekk diggante Touba ak Mbàkke di waa police amalati nañ liggéey bu am solo ci càmm kaaraangeeg askan wi. Guddeeg 15 jàpp 16 ci weeru avril, teg nan loxo nag ay defkatu ñaawteef ci jamonoy 2 waxtu ci guddi. Loolu nag mu ngi amee ci Mbàkke, ginnaaw bi nga xam ne ni waa quartier bi nemmeeku nan ay defkatu ñaawteef. Bokk na ci loolu nga xam ne ni def nañ ko mu di ay càcc ak ay cong, ba am ñoo xam ne ni sax jot nañu ci loru. Commissaire Thiombane moo koy leeral.
Poste police bu Mbacké woo nañ leen téléphone, maanaam le délégué de quartier bi moo leen ko woo, xamal leen ne am na ay samba boy yi nga xam ne dugg nañ ci koñ bi foofu noonu, am fa ñi nga xam ne jot nañ leen agressé. Si noonu poste patrouille bi nga xam ne ñi nga xam ne ñi nga nekk ci biir dëkk bi di wër dem def fa daar daar dem fa. Bañ fa demee nag, malheureusement fekkuñ leen fa. Ñu gis fa soxna si nga xam ni wala borom kër gi nga xam ni samba boy jot nañ koo gaañ. Si jamono bi ñu ko jëlee indi ko fii ci poste bi di ko déglu, am keneen ki nga xam ni ootewaat na ci Daaru Salaam extension, xamal leen ni am na ñu nga xam ne attaqué waat nañ foofu beneen kër. Si noonu commissaire bi ak ay éléments am génn dem pour xool ñooñu. Bañ demee ñu def benn reconnaissance, dàqante ñoom di xool fan la ñooñu dugg, jotuñ leen gis. Ñu retourné waat, ñëwaat si fi ñu jógee, xool seen trace yi ba mujj gi ñu topp leen, topp leen bañ dem ba ci dëkk bu ñu naan Boboleel. Foofu lañ dem làqatu woon. Bañ fa demee, Yàlla dimbale ñu bañ fekk fa ñett si nga xam ni bokkoon nañ si ñi nga xam ni yaakaar nañ ni ñoo def ñaawteef yooyu noonu. Si seen biir defin yooyu noonu nag, ñi nga xam ni jot nañ leen songu, am na ñi nga xam ni gaañ nañ leen si, damm nañ si seen loxo, jël nañ si seen alal, lu demee ni xaalis wala ay téléphone ak ay téléviseur. Si biir loolu tamit am na benn ndaw soo xam ni bu am ay 30 at buñ ci jotoon a enlevé, yóbbu ko ba si àll bi, ñu bàyyi ko foofu noonu. Mais alhamdulilah, mujj nañ ko gisa fekk ko si àll bi.
Samba boy yi nag, gannaaw bañ leen tegee loxo ba indi leen ci commissariat bu Mbàkke, takk der yi amal nañu ak lëñ bët ci seeni dëkkuwaay. Ban fa demee nag, fekk nañ fa ay jumtukaay ak ay ngànnaay ak yeneen yoo xam ne nii day firndeel rekk ne lii ñu leen di toppekat ñoo ko def, muy ay mbooloo yoo xam ne nii dañuy àndandoo di cong, di sàcc ak def ay ñaawteef.
Bañ demee def perquisition seen fi ñu leen fekk foofu noonu, fekk nañ fa ay matériels yi nga xam ni dinañu ya jox yaakaar ni ñoom ñoo def ñaawteef yi nga xam ni moom lañ lañu toppee ni association de malfaiteurs. Ñu mel ni lu mel ni ay kub-kub, ay jaasi, lu mel ni ay kuur yoo xam ne mën nañ see dóor nit di ci gaañe nit, ak lu mel ni ay fetalu artisanat, fetalu tëgg, ak benn ñaari moto Jakarta yoo xam ni fekk nañ ko foofu noonu. Bañ leen indee nag, déglu nañ leen, xool nañ leen, saytu nañ leen. Am na li nga xam ni moom lañ leen ñu toppee muy association de malfaiteurs. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo des ci bande bi moom ñoom la ñuy wëragul, gisaguñu. Loolu mu ngi xew woon ci Mbacké ci guddi 15 jàpp 16 avril 2020.
Ginnaaw liggéey bu am solo bi itam, guddeeg 6 fan jàpp 7 fan ci weeru avril, beneen liggéey bu ràññeeku takk der yi amal nañ ko ci biir Touba. Lu tolloog 12 nit lan jàpp ñoo xam ne ni ñoom itam dañ doon def ay ñaawteef. Ci 12 nit yooyu, seen jëf ji nga xam ne ni def nañ ko ci askan wi, lu tolloog 17 loru nañ ci. Waaye defkatu ñaawteef yooyu nag ñu ngi doon yor lu ci mel ni ay saret wala ay moto Jakarta ngir di ko làqatoo. Bokk na ci itam ñooñu nga xam ne ni dañ leen a teg loxo, ñeneen ñoo xam ne nii dañ doon def li nga xam ne moo di dem ak dikk, moo xam mu yor ñor ay oto alu Dakar wala ay moto, ci jamono yi nga xam ne nii fépp ci biir Sénégal dañ fee tere dem ak dikk ngir état d'urgence.
Le commissariat spécial de Touba am na ay jumtukaay yu mu ci defoon, amoon na ay dispositifs yoo xam ni tegoon na ko pour jàmbaarloog ñooñu. Loolu permettre ni ba ci guddi 6 au 7 avril am benn bande bu 12 nit, dont 5 receleurs, 5 nit yoo xam ni dañu ndey sàcc yi. Démantelé woon nañ leen foofu noonu. Bañ leen démantelé, ñooñu lu ñu doon def mooy cambriolé lu demee ni ay boutique alimentation générale, lu demee ni ay bijouterie. Boo xoolee xayma ko yëpp yëpp, am na lu toll ak 17 victime ñoo xam ne ñii gars yi songoon nañ leen, jël ci seen alal. Bu ñu leen dégloo tamit, parce que ñooñu ñu ngi doon am jumtukaay yoo xam ne moom la ñuy utiliser, te jumtukaay yoo nekkul lenn lu dul charrette ak fas. Donc doo ko mos a yaakaaree ne ñoom loolu mooy seen mooy moom la ñuy def. Mais ba ñu ko gëstoo ak benn vidéo surveillance bi nga xam ne moo ñu permettre ñi identifier leen, yoon teg na leen loxo ba talaata bi passé lañ leen jébbal procureur.
Beneen mbir mi nga xam ne amaan na ci liggéey bii nii ci couvre-feu bi ñu nemmeeku ko ci mooy am na ay dawalkatu oto ak ay dawalkatu moto yi nga xam ni sàmmante wuñu ak li nga xam ni moom la ministre de l'intérieur wax, muy arrêté bi nga xam ni mooy tere dem beeg dikk diggante dëkk ak dëkk. Ba nga xam ni am na ay samba boy lañ la mën a ooyee sax, parce que képp ki nga xam ni sàmmante woo ndigalu autorité bi, samba boy lañ la mën a. Ñooñu ñu ngi ci doon def benn liggéey di jël ay nit ci biir dëkk bi fii Touba di ko jëmale fu mel ni Diourbel, Daaru Musti ba Dakar. Ba ñu ko xamee nag def jël nañ suñu dispositif, jël nañ suñu matukaay ba nga xam ni permettre woon nañu ñu jàpp ci lu mat 26. Ci biir 20 nit yooyu noonu ak juróom-benn yi, mën nañ wax ni 17 yëpp ay sofooru oto lañ, oto yi nga xam ne ñu ngi koy wooyee war gaynde wala Allo Dakar. Juróom-ñeent yi mu nekkoon ay conducteur moto Jakarta yoo xam ni ñoom tamit ci loolu lañ doon def, di jël ay clients fii di ko yóbbu ci loolu. Ginnaaw bañ leen dégloo, jébbal nañ leen procureur ci fan yii nii.
Cong yi ak ñaawteef yi nag di am diggante Mbàkke ak Touba, donte jamono yi dañoo toll ci couvre-feu, terewul nag def kati ñaawteef yi di wéyal seen liggéey. Tax na takk der yi nga xam ne nii ci sàmm kaaraange askan wi ak itam wéyal lii di opération couvre-feu bi, ci lañu tegal loxo ñi nga xam ne ni ay defkatu ñaawteef la. Lii nag day yokkuwaat bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni nemmeeku noon ko der yi amal ko ci weer yi ñu génn diggante Mbàkke ak Touba ngir sàmm kaaraangay askan.